Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Suñu kaay tey, ginnaaw bi ñu leen gërëmee, sant leen bu baax yéen ñëpp. Soxna Ami Mbengue nee na kontaan na ci yéen ñëpp, nee na xolam sedd na. Muy ci Ndeye Gueye, muy ci Jumboor yi, ñu ngi koy ziar bu baax ca Italiano. Dañuy njëkkee Waaw, dañuy Wallaay ndeysaan.
moom. Ku bëgg sa nit nga bëgg ko. Wala du noonu?
Waaw, lim def ci
Xam nga yow sa nit suñu nit la.
Jeex na.
Wax dëgg Yàlla, parce que tey jii sa jàmm ak sama jàmm ak jàmmi femme bi suñu jàmm la. Femme bi moom d'accord ma ak moom si ay affaire, mais wax dëgg Yàlla su ma sañoon mu am jàmm quoi.
Waaw, borom
Vraiment dafa xaw a réew rek, mais amul problème quoi.
Nañ dem ci suñu première cas.
Yaa ngi seetaan nag, mu ngi may tooñ.
Non, garaawul, jéggal ko rek. Xam nga at mu bees mi lañ dugg te 2022 gi nag. Jumboor jàmm rek.
Man paix rek laa woote, jàmm rek laa woote ci at Bees bi, jàmm rek.
Waaw, tey jii
Li ma wax Aayul.
Drapeau blanc rek.
Waaw, ayut, waaye tamit nag yéen ñii kii la nañ pee rek. Drapeau Balla Gaye nee na noo xawma lan violence, moom bëggul violence. Donc nañ dem ci Dakar Arena bu Youssou Madjiguène Ndour, le roi di mbalax. Le roi di mbalax daal na mu def Dakar Arena, na mu ko duyee ci mbooloo ngan di stade, nga créer embouteillage but ba but, fexe ba nit ñi yow ñuy gaare seen oto di dox jëm Dakar Arena ndax embouteillage bi. Waaw, loolu yombul ci mim réew. Léegi lay wax ci loolu?
Man du ma lu ma bett. Man ay mbiri Youssou Ndour dara bettu ma ci.
Kii nee na Ndeye Gueye très mignon.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ko defar de.
Jërëjëf.
Waaw, bismillah.
Youssou Ndour, loolu mu def noonu du lu ma bett man. Bettu ma boobu ay arena ay day feesam du fees. Man bettu ma parce que damaa ànd ak moom fu ne man.
Macha Allah.
Ànd nañ Mexico keroog, mexicains yi dañoo mel ni ku gis doo comprendre quoi. Ànd naa ak moom benn dëkk bu ñuy wax Georgia.
Georgia.
Georgia, waaw.
Georgia, ok.
Ànd naa ak moom fu ne, fu muy tëgg day fees dell. Bu Youssou Ndour yéegee dafay mel ni ay jinne ñoo taxaw, ay bopp yi maanaam comme maanaam bopp yi quoi, bopp yi. Ay bopp rek ngay gis ndax ay nit yu bari. Kon arena ne bii man du loo xam ne lu ma jaaxal la, du lu ma bett, du lu ma bett. C'est le roi du mbalax. C'est notre pierre, sunu papa la. Man mii di wax ak yow, moom ma njëkk a yéegal avion.
Ndeysaan.
2005.
Moom Youssou Ndour.
Barke Cheikhul Khadim la ma njëkk a yóbbu Bercy.
Gore nga de.
Billaahi, moo ma njëkk a joxeel passeport, ma jox ko Babacar Thiam ñu defal ma ci visa, ànd ak man fu ne nag. Kon lii du lu ma bett. Defal na ma teraanga boo xamante ni mag sama jëkkër, nit ñi gis nañ photo yi sax ci internet bi. Bi mu koy def keroog dana bu ko kenn yëg, bu ko kenn xam. Barke Cheikhul Khadim, bu ko kenn yëg, bu ko kenn xam. Ma koy ñaanal yàlla na jàmmam yàgg.
Amiin.
Yàlla na jàmmam yàgg. Duñ ñu guléet, c'est le roi di mbalax. Duñ ñu guléet, c'est le roi di mbalax, c'est normal, c'est normal, c'est notre papa.
Mu ngi noonu, la star planétaire, comme ni ko gars yi di faral di waxee, mag ci Ngone Ndour. Ngone ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom itam ku fonk suñu PDG la.
Ngone Ndour bu baax. Ngone dafa baax.
Waaye nit ku yiw la.
Ngone Ndour dafa baax.
Par rapport ak li nit ñi di wax nag, nañu xam ne nit ku baax la.
Non, Ngone Ndour dafa baax.
Nit koo xam ne Yàlla rek moo ko ñor ci la mu nekk, day liggéey di ci jaamu Yàlla. Donc nag nit ku nekk fa nga nekk mën nga ci jaamu sa borom. Donc Jimbori, gis nañ Youssou Ndour li mu def ci arena bi. Rëy na lool nag. Ñun waa Feeling Dakar dañ cee teg suñu bët. Ñun du ñu wax loo xam ne teguñu ci suñu bët. Dañoo teg suñu bët ndax dañoo demoon. Mais embouteillage bi fa mu tàmbalee, dafa am ñoo xam dañu dem ba gaare seen oto, mu jaral leen ñu dox ba àgg ndax mënatuñu woon dem.
Xoolal Aline, man dama ne woon damay dem ah.
Waaw.
Dama ne woon damay dem. Mais ma xool, ma tëdd ci néeg bi, mu ne nii papa, waaw papa, lii il fait minuit balaa may yegg arena ba man tey fan laa koy waxee?
Doo yegg.
Embouteillage bi dégg naa te ñemewu maa jël moto di dem ci arena ba, parce que des fois bu dëkk bi xatee, Petit Dieye laay wax wala Ibou Sène ñu yóbbu ma ak seeni moto, wala ma ne papa yóbbu ma pour mu gaaw quoi. Comme bërki dem bi may liggéey si bi jour bi ñu ne suba le 31 décembre. Dëkk bi xat, moto laa jël, moo ma indi, daf ma xaar ma pare mu yóbbuwaat ma, parce que amoo foo jaar ak sa oto. Ma ne lii balaa may yegg fee, am na ñoo xam ne 11h suba lañ dugg seen kër yi.
Waaw, ndax embouteillage.
Ndax embouteillage.
Si.
Yal na Yàlla laf cat.
Gars yi fii Fii 7 heures lañ fi ñëw te pourtant bañ déparé foofu.
Yal na Yàlla xeeb doole. May nuyu Papa Saint-Louis bu baax a baax. Di nuyu Mbaye Dieye Faye.
Bu baax, ndax keroog may na ma xaalis bu bari moom tamit ci soirée Viviane bi, Mbaye Dieye Faye. Chéri Mame Ndiaye, merci beaucoup.
Borom benn fecc moom benn fecc la Jimbori.
Waaw, man lu ma siy wax mooy Youssou Ndour su paase su feesalee Dakar Arena war na ko mën a feesal. Parce que olof dafay am lu muy wax, nee na lu waay yàgg am ci cër.
Waaw.
Ba pare ñu ne xam nga hommage na ci Thione Seck, du noonu? Parce que Youssou Ndour ñun sax daanaka dañoo juddu rek fekk ko fi muy wayan, am na wala amul?
Surtout.
Tamit gis nga Youssou Ndour nekk na ko xam ni lu mu defalul Sénégal amul, mais ci defal bi mu ñu defal ñun, yéene nañ ko leneen.
Waaw. Waaw.
Yéene nañ ko leneen ñun, am na wala amul?
Waaw.
Parce que Sénégal tamit mag ñu fi nekk dañuy faral di jàng lu ne, mais dafa am aaya boo xam ne nii ñu si bëri duñ ko jàng.
Muy ban aaya?
Mooy toll ci def ko paase ko ba ko.
Waaw.
Waaw, parce que ñun tamit yow jàng nga defe naa wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bil sabri, ñu dénkante dëgg, te lislaam diinay fàttalante la, du dëgg? Wax dëgg Yàlla, instant yi Youssou Ndour mooy xam nga Afrique sax la, chanteur africain la, Afrique lay teewal bokk, wax dëgg Yàlla.
Si si.
Mais man day namm naa si Youssou Ndour, xaw ma mi ngi may dégg wala dégguma, comme Dakar Arena bi ni mu ko def ba feesal ko, mu defaat noonu dellu fa ngir diine, bëgg naa loolu man.
Dellu fa ngir diine.
Waaw.
Jimbori, da ngaa soof.
Bëgg naa loolu.
Yow Jimbori, nit ku soof nga te soxor nag.
Oui ma.
Yow Jimbori, man nag maa ngi commencé gëm ni da nga soxor nag.
Man. Man Jimbori.
Man sa soxor gi commencé wax nag.
Man.
Maa ngi koy commencé gëm, non Aliou kii dafa soxor.
Man wuy ma.
Mais li ngay boole.
Li muy boole moo bokkul sax.
Waaw, da nga may xam nga lan la.
Yow ñu wax la Yàlla nga yaali.
Xam nga lan la.
Waaye yow yaa soof.
Da nga may déglu.
Waaw, léegi bismillah.
Xam nga man sama xalaat nga ma wax.
Waaw.
Te émission bi du yow kese quoi.
Non.
Du yaa may déglu de. Kon doñ taal affaire yi.
Dégloo tax ñuy wax.
Ah.
Waaw.
Waaw, mais dama ni.
Mais sañ naa
Youssou Ndour, waaw, dama ni Youssou Ndour war na mën a feesal lu ëpp loolu. Parce que lu waay yàgg am ci cër wala xamoo ko.
Nangul nga ko déjà.
Yaa nangul naa ko ko.
Waaw, loolu moom-
Mais ñun ñoo bëgg ci Youssou Ndour.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Leneen encore. Sama bëgg-bëgg laa. Am naa ci droit.
Comme ni mu daan wootee ci festival Salam yeeg yooyu, mu def la même chose wala lu ndóol loolu.
Wuy ma.
Xoola, xam nga lan la.
Xoolal, dama ni nañ waxante dëgg.
Oui ma.
Dama ni kii li muy wax waxaabu lu nul. Youssou Ndour chaque weeru koor Déglu ma rek, dimbali ma.
Xoola, booy wax nga wax sa wax. Génnee ma ci.
Youssou Ndour chaque weeru koor, chaque weeru koor day def, day génne budget.
Yaa ngi dégg, ndimbal yow ko. Xam nga kii, xam nga kii, kii day jaxase Yàlla ak yaali quoi.
génne moyen bu bari festival Salam. Non, yow yaa jaxase Yàlla.
Yow da ngay jaxase Yàlla ak yaali. Mais léegi lan la? Xoola jàmbaar.
Mais léegi waaw.
Jàmbaar.
Waaw.
Ma ni man loolu laa nam. Ousseyn Ndiaye, xam nga lu tax mu bàyyi way?
Lu tax?
Ah.
Lu tax?
Bàyyi waalee ko kar ca Colobane.
Mooy Baye Waly mi mu daan woy.
Waaw.
Waaw, lu mu ko
Ndax benn waay rek la amoon, Baye Waly Ndiaye.
Waaw, léegi.
Xoola, dama ne fii nii am to man maa ne am bëgg namm nañ ci moom beneen facette encore, loolu la rek.
Waaw, ba tey am nga ci droit.
Am naa ci droit. Xoola Youssou Ndour lim ñu defal, kenn benn musicien du ko fi def. Mais ñu ne actuellement nii nii nii, man laa wax de. Namm naa ci Youssou Ndour beneen facette bu dul dajale nit ñi arena, parce que arena boo fa dajalee nit ñi, ñi fa dajaloo yëpp, est-ce que mën nga leen contrôler? Mën nga leen contrôler?
Même diine aussi, boo fa dajalee ay nit ñu da bari.
Non, xaaral, kaay ma wax la, demaguñ si diine. Musique nga ma wax, ma ne la musique toj na àdduna. Kii dafa toj àddina. Dakar Arena lu ndaw la ci moom.
Xam naa Sama question bii ma posé, ñu baree baree bari danañ ma ci wax lu ne nag, mais je pose juste des questions, te li may posé it xam naa ko.
Yaa ngi dégg.
Maanaam Jimbori yi, lépp loo gis ci àdduna faaw moo am yoo xam ne mënut a ñàkk, kenn mën koo contrôler. Àdduna moom Yàlla rek moo mën a contrôler.
Waaw, xam naa loolu, mais dama ne da Yàlla moo ko mën a contrôler, mais ñun ñëpp kenn ku ci nekk asaka nga ci sa moroom. Am na wala amul?
Wax ju wér nga wax.
Xam nga débat bi suñ si duggee rek damay dugg pire débat bi, mais nit ku nekk asaka nga, asaka laa si Ndeye Gueye, Ndeye Gueye asaka la ci yow, yow tamit asaka nga si man.
Effectivement.
Yaa ngi dégg? Am na loo may gisee nga ne ma Jimbori bul fàtte nangam, parce que l'islam diinay fàttalante la.
Fàttalante la.
Waxal dëgg. Parce que dañuy toog si plateau yi nii rek bëgg lu neex nit di wax di wax.
Loolu am na.
Su ma man nii war nga ma mën a wax lu baax, am na wala amul?
Si.
Keneen tamit mun nañu wax lu baax.
Li ñuy liggéey waxuñu baaxul, mais kenn ku ci nekk mun nga wax ni ah, ñun kat suñu mag ñi bu ñu tolloo fii soxla nañ ci moom lii. Réew mi yëpp noonu lay dem. Est-ce que xam nga réew mi demul, dafa taxaw benn place.
Waaw, domaine boobu moom dugguñu foofu.
Déedéet, demuñu foofu, mais boo demee ci musique, ñi fi nekkoon rek a fi nekk. Boo demee ci leneen ak leneen, ña fa newoon a fa ne.
Xam nga Xam nga loolu moom c'est juste comme li nga wax, kenn ku ne sañ nga def sa commentaire, ah, tous les commentaires sont libres, ni ko tubaab di waxee.
dëgg Yàlla.
Kenn ku ne sañ nga wax ni lii laa bëgg, lii bëgguma ko. Ni nga waxee ne yow lii nga bëgg, keneen moom it fi mu toog nee na lii la bëgg.
Waaw kay, namm naa ci moom lii rek laa wax.
Moom dégg na la.
Yaa ngi dégg.
Dégg na.
Wax dëgg Yàlla.
Wala ñi ko la.
parce que lee moom Ah, lee nee moom muy def. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, baax na. Defal na ko Afrique, defal ko Sénégal ba sonn. Duñu defal lu ñu defal lu ñu defalul woon. Yaa ngi dégg. Mais namm naa ci moom beneen facette bu dul bii.
Waaw, léegi nag dañuy jàll ci beneen pàcc bi ci biir soirée boobu ba tey, muy Dakar Arena bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.